Baax ñaan rek Yàlla yërëm ko, jégal ko. Yàlla jabar gi fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo, incha Allah.
Muy ko am day sonn sa bis Ñaaxarañ Lo.
Waaw, non, loolu moom c'est autre chose. Ñaa su ñaa la, parce que li may wax ay sport wala ay moo ñu mujjee boole. Mais ñoo bokk benn koñ, ñoo dëkk biir, xam nga ñu yàgg nekk, yàgg xamante, muy suñu grand di sonn ci nit ñëpp nag. Moo tax tey xam nga bisam la muy papa mu génn àdduna, ñëpp ñëw teew jaare ko, parce que day demal ñëpp. Nit ku baax la vraiment, nit ku baax la koy demal ñëpp. Ñaan naa ñaan rek Yàlla yërëm góor gi xare ko àjjana, incha Allah.
Lii ba jàngale woon si milieu sport ak showbiz.
Waaw, di wax rek gën a rafetal rek, parce que àdduna lépp benn la. Gis nga ñun ñoo bokk di liggéey. Yu mel ni day am, te bu amee ñun ñëpp dañuy demalante diggante. Moo tax jàmm rek moo xaj ci diggante yi.
Dëgg la, waaw.
Xam nga Yàlla na Yàlla def jàmm, def ko Sénégal, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Modou président.
Jërëjëf Modou Lo ngi noonu.
Lépp jàmm, naka coono yi? Ça va, naka paa bi?
Modou Lo ngi noonu mbokk yi, macha Allah. Ndeysaan Modou Lo la, macha Allah, Makan Njaay.
Modou Lo ngi noonu ndeysaan, mu wax kàddu yu rafet, kàddu yoo xam te ni tamit kenn ku nekk war na ci mën a sukkandiku. Mu nit la koo xam te ni nag nit ku mën nitam la. Waaw, loolu sénégalais yu bare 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 ràññee nañu ko ci jikkoom. Ndax tamit nit booy ànd ak nit mu xewle wala mu am naqar wala muy bisu bànneex, lépp da nga war a ñëw teew. Comme à dehors de làmb, Modou Lo képp koo xam te ni ay nitam la wala ay am di jàmmam, ku ci xewle rek da nga koy séen. Te loolu rek la nit di jariñ, loolu rek la nit di jariñ. Bu dee mbër yi la, mënuluñu yenn yu bari seen bopp, mais faaw ñuy ànd ak seen i xarit wala seen i am di jàmm, nga xam ne bu ñu amee naqar ñu gis leen, bu dee bisu bànneex la tamit ñu gis leen. Mu nekk nit ku modeste nag.
Gis nga ni muy doxee ni si mbeddu Parcelles.
Yéen ko soonu, waaw, doon roi des arènes, bëreeg ndaanaan bu ne ci làmb, muy dox ànd ak ay xaritam ak ay am di jàmmam, nga xam ne loolu modeste rek moom moo ko man. Kon ñu ngi jaale ki nga xam ne moom moo di Ñaa Xarañ Lo, di ñaanal papaam jooju sunu borom xarit ko ci àjjana firdawsi, mu rëccu li nga xam ne moom la doon def ci àddina lépp ay jëfam.
Macha Allah.
Te dégg naa nit la woon koo xam te ni daawul jóg ci jàkka ji, imaam la woon, lu ci bare bari daan toog ci jàkka ji di nodd ak lu ci bare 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 ñi ko doon gis ci moom. Kon ñu ngi koy jaale ay fameem, di ko jaale waa jàkka ji, di ko jaale tamit ci koñ bi nga xam ne fi la dëkk ci Parcelle di tali Njaga Mbay bi, ñu ngi leen koy jaale ñëpp.
Macha Allah.
Di wax ne àdduna nag moom dëkkuñu fi, dañuy ñibbi.
Macha Allah.
Allah kulli Ali, allah kulli ali, Kalidou dañu fi jóge, moo xam mu yeex la, moo xam mu gaaw la, mais allah kulli ali dëkkuñu fi.
Macha Allah.
Te bis bi ne ko ku ne xaar ci sa bopp.
Macha Allah.
Waaw, bis la boo xam te ni na ku ne xaar ci sa bopp, ndax ëllëg tamit di nga demaat gunge ji, mbaa nga gunge, mbaa ñu gunge la rek, ñaar yooyu ci ne, gunge mbaa gunge waat.
Macha Allah.
Kon bis bi du jaas mukk ci àdduna.
Macha Allah.
Sama xarit nga waay. Père naa ko jël ma léegi. Maa gaawal. Ñaari baat rek.
Franc may ko lool rek.
Franck, may ma ñaari baat nag, suma xarit nga daal.
Sa digg dimbali ma rek.
Sa digganteeg Franc rek, sa digganteeg ñaari baat rek. Parce que li nga def yombul. Ku ne xam ne amoo jot, mais bàyyi nga lépp ñëw sa digganteeg Ñaaxarañ Lo.
Waa ñaa suñu frère la, ñu bokk dëkk, xam nga tey waajuróomam wàññeeku, te ñëpp xam nañu waajur nu mel ci xol. Comme duñ def lu dul di ko jaale, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana kawe kawe, di ko ne Yàlla na ko suñu borom may xolu muñ.
Tey loo koy dolli tam, tax ñàkk weejur metti na, ku ne xam ne papa boo demee am nga benn partie bu rëy bu dagg ci yow, tey lan nga koy dolliwaat pour mu gën a am résistance?
Waaw, mu gën a góorgóorlu rek, xam nga, parce que ñëpp xam nañ ni ñàkk waajur daal dafa métti, métti na trop, man mi jaar naa ci.
Ndeysaan.
Mais xam nga mu gën a góorgóorlu daal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Vraiment xam nga ñu ngi bokk ak moom métit bi tamit quoi, franchement.
Keroog ba nga ñàkkee sa wéjur tey tolloon na dimension bu metti boo xam ne xam naa ne daa mel ne àdduna bee wàcc sa kaw.
Métti na trop trop trop. Waaw, métti na trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, métti na trop, mais ñu ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak képp ku génn àdduna rek, Yàlla yërëm la te jéggal la.
Maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, jaajëf.
Loo koy dolli ndax dara mënu koo indi lu gëm Yàlla, loo koy dolli?
Waaw, mais di ko masaw rek. Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ñaa moom suñu lépp la, xam nga. Donc nag lii moom di naan suñu borom lu mu def rek dafa gën. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko xolu muñ ak fameem yëpp ak ay xaritam ak ñëpp. Suñu borom xaaree ki fi jóge àjjana te yërëm ko te jégal ko daal, incha Allah.
Lan nga koy dolliwaat parce que li mu ñàkk tey ñàkk na bànqaas boo xam ne dara mënu koo remplacer, te yaakaar naa ni tey pour mu am résistance dafay jafe, nga dolliwaat ko lan parce que métti na aussi.
Waaw, metti na trop, ku ne mettiwul rek daf laa dalul quoi. Waaw, metti na trop, mais bon, di ko gën a Di ko gën a ñaaxaat, di ko wax mu gën a góorgóorlu. Waaye te fi ñu toll nii, xam nga, soutien de famille la woon, kilifa la woon, mais dafa gën a yokku quoi. Di ñaan Yàlla woyofal yéen bi, xam nga, affaire yi gën a woyof, waaw.
Maa lay kii, xam naa ne li mu mën ci yow gars yi mën na ko ci gars yi la tànc, mais sama nit nga te mën nga am naa cër boobu ci yow. Sañ naa la fekk ngay dox ma interprété la. Loolu suñu relation la. Mais tey li ma lay dolliwaat, li may dolliwaat Sénégal yi mooy bis yi la ci nit ñi war a jàngee, xam ne Sénégal benn bopp la. Ñu tuuti bu ñuy waxante ñu xamante sedd cër, bu ñuy waxante ñu xam ne tam bis yi mënta ñàkk, te bis yi bu amee kenn ku ne di nga soxla sa morom mu ñëw épaulé la tey.
Dëgg la, waaw, mooy li ñuy wax rek, ñu yaraat suñu bopp, parce que nit moom am na fooy toll ci àdduna, du say waajur ñoo lay yar, yow yaa yar sa bopp.
Absolument.
Xam nga, ñu yaraat suñu bopp, rafetal wax ji, parce que wax ju rafet moom lu mu defarul du ko yàq.
Surtout.
Xam nga, ñu gën a defaraat wax yi, defaraat toogi nii, xam nga, defaraat lépp. Xam ne Sénégal moom lii la ñu xam quoi, demalante ci lu naqar ak ci bànneex. Donc man daal li may soññaa nit ñi, ñu gën a delloo siwaat seen xel ci Yàlla. Xam nga, xam ne àdduna bi jeex na pare quoi.
Yàlla na nga am jàmm.
Allahumma amiin. Ñu am ko ñun ñëpp, Yàlla defal leen ko ñëpp, di wax ñëpp Yàlla yóbbuñ ci màggal gi ak jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Yàlla na la sa sang ba defal jàmm nag. Waaw, waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla def, Yàlla mën na def accident bañ am, te Yàlla na ko suñu borom def ci barke Seydina Mohamed, barke Maam Thierno, di ko nuyu, di la nuyu yow tamit.
Amin waay, amin, amin. Ci barke Thierno Ibra Faty sa sang ba. Yaa baax. Waaw. Sëñ bi nuyu naa la.
Grand frère, ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay masaw di la jàlle du bokk. Tey jot amul, bàyyi nga lépp dikk ngir sa digganteeg ñaar.
Waaye
Ana loo koy dolli waaye loo koy ñaanal waajuram wi dem?
waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, moom ñi nga xam ne ñoom la fi fekk. Ah, Yàlla xaare leen àjjana.
Amin.
Xam nga ñaa moom day suñu nit, di suñu xarit. En dehors showbiz, en dehors lépp, suñu xarit la, suñu mbokk jullit la. Donc bu amee natt bu tàbbi ci kawam rek, li ñu mën a def mooy bàyyi tey dem gunge ko. Maa ngi koy ñaanal papaam ji, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, mook ñi mu fi fekk ñëpp, ñun ñu fi desit Yàlla may ñu gudd fan ak wér.
Ana loo koy dolli? Li gën a métti mooy denc sa waajur, suul ko wan ko ginnaaw, faaw nga am résistance bu dëgër nga dolli ko lan?
Dëgg la. Waaw, métti na, métti na, mais ngëm rek, ngëm rek. Xam nga affaire yi moom foo natt méttit bi rek weesu na ko, mais ngëm yàgg xam ni ki la ko teg moom mooy suñu borom. Yàlla moo la sañ a fekk say wajur mu jël ko te doo ci mën dara. Yàlla moo ko soxla, moo ko fi indi woon te tàggoowut. Donc bu koy jël du tàggoo. Dañuy wax suñu frère mu ànd ak ngëm, sax ci di ko ñaanal famem, Yàlla bàyyi leen fi ñu mën a toog fi yàgg fi di ko ñaanal. Loolu rek la.
Bis yi lan la ci nit ñi war a jàngee pour wane ne Sénégal benn la, ba lu nu soobi soobi ñu xam ne tam bis yi dañ koy sédd, ndax bis bi du jaax ci kenn, te kenn ku ne boo jaaxlee soxla nga ko la ëppale.
Dëgg la.
Ñu gën a yaraat suñu bopp, gën a amaat compréhension wu ni soo bis dëgg la, mais tam lii mooy gën a dëgg.
Walaay dëgg la. Dëgg non, lii mooy dëgg, lii moo njëkk moo mujj. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. La preuve, kenn bëggul kenn am ci nakar. Te naa moom boo xoolee man personnellement ak Subatel, bis bu ma am rek bàyyi na yitteem yëpp ñëw gunge ma.
Sustu loolu.
Donc maa ngi koy ñaanal naqar bi, ñu ngi koy bokk ak moom tout d'abord, di ko ñaanal naqar bi Yàlla na gëj ci seen famille ci barki yonent bi. Bis yi moom li ñu ci mën a jàngat mooy fii moo njëkk, fii mooy mujj. Fii borom daraja bu nekk mi ngi fi tëdd, fii ku nekk mi ngi fi tëdd. Ñaa yàgg na fee ñëw di gunge ay nit, tey moom mi ngi fi gunge waajuram.
Sustu.
Waaw, donc fii moom liñ fiy jàngat mooy fii moo njëkk, fii mooy mujj. Dañuy ñaan Yàlla nag mu yéex, mais fii moom ku fi dugg xam ni suñu borom rek mooy borom jaam ñi.
Amin,
Ñi fi tëdd Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana, seddal suuf ci seen kaw. Ah, ñun ñi fi desit Yàlla may ñu gudd fan ak wér ba nga xam ne nañ fi mën a yàgg ñaanal leen.
amin, amin, amin. Jërëjëf, ñu ngi lay félicité. Boobu léegi sax gisante wuñ pour ci soxna si.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, te Yàlla defal ci njaboot, te Yàlla yombalal la ko yoree.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Nit ku baax nga, Yàlla na la Yàlla fay.
Jërëjëf, kenn du yow. Maa ngi.
Ngay dem Touba.
Malick te nga filmé maa
Loolu xanaa
muy mbubboo su ma dem Touba taxul nga wax.
Waaw, terewul demoo pour liggéey. Amaka dangay dem Touba suba.
Waaw,
Dégguma. Non, man suba waa incha allah laa bëgg a dem. Tey sax ah.
suba Suba.
Waaw, tey laa naroon dem de.
Waaw, daa mel ni suba moo gën a féex.
Kaay ma wax la, ku fi dem lundi da ngay buuxante ci péage bi. Laata ngay dugg sa yaram dina tas, boo agsee Touba doo mën a nelaw.
Péage bi Kër Masar bi sax bariwul ko.